Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di baalu ak waaye ñu ngi leen di baal. Ñu ngi ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Ñu am mbégte bu baax a baax ci janoog yéen ci seen site bi di Daara Ji TV Mboro, comme niñ ko baaxoo amale ci mbooleem xew-xew yi nga xam ne ñooy am ci réew mi wala sax ci bitim réew fépp rek, ngir di ko sottanteeg yéen ci xalaat. Mu mel ni tey ñu ngi ñëw fii ci pàkk bu tedd, di pàkk bu barkeel, di Poroxaan. Mu tombeek tey ci 25 ci weeru janvier ci 2024. Ñu am mbégte bu baax a baax ànd ak mbooleem délégation bi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllum site internet bi. Mu mel ni nag ñu ngi ci kër Soxna Jaara gi, comme noonu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha defee, muy taxawaay yu am solo, mu yëkkati ay barab, ay nekkuwaay yoo xam da koo def, dalal fi mbooleem njabootuk Seexuna si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bi nu xëyee nag ñu ngi wër ci barab yi ngir di xool ci lenn ci jeexit yi ak ci jëf yi nga xam ni taalibe yi mën nañ cee jàngatewaat lu bëri. Waaw, buñ ko toppee itam mën nañ cee jëriñoo lu bëri. Mu mel ni ñu ngi nekk ci dalub Soxna Jóob Mbàkke, ñu ngi génn léegi ci dalub Soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Naka noonu tamit noonu la ñu duggee ci dalub Soxna Jóob Mbàkke, fekk fi njaboot gi yëpp, ñu ñëw ñoom it ngir wuyu si wooteeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ñëw barkeelu ci bis bi, feddliwaat itam ci pas-pas seen diggante ak seen maam di Soxna Jaara Buso. Kon bu ko defee day mel ni loolu moo doonoon jotaay bi, ndax dañoo baaxoo bu nu ñëwee ba dañoo dugg ci biir dëkk bi di jël dara, ñu tàmbalee ci kilifa yi. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne moom la ñu bëgg a tàmbalee ak yéen. Xam naa mbokk yi ñu ngi ko doon waajal léegi ci waxtaan, dinañ andi tuuti bu nu noppee ci ak mbokk yi fi nekk ci Soxna Muslimatu Ba bintu Xaadimu Rasuul, waaye nañ ñëw ci Soxna Jóob. Naka noonu itam noonu la ñu bëgg a andi leeral tuuti rek ci seen i jaaruwaay. Bu ñu waxee loolu mën nañoo tudd Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, buñ ko waxee mën nañoo tudd Serigne Cheikh Lo, buñ ko waxee mën nañoo tudd Cheikh Issa Diène, mën nañoo tudd Serigne Moustapha ak Soxna Musti ak njaboot gi yëpp rek. Nañ ci def ay taxawaay, waaye ñoo xam ni image yi ñu leen di jox mooy seenu njaboot, ñoom ñoo ñëw teew fi, ñoom ñoo ñëw jëmmal bis bi, ñoom ñoo ñëw ànd liggéey bi ak taalibe yi. Ni ñu ko waxee léegi rek ci kanamu sëñ Abdou Salaam, ñëw ci kanamu njabootam gi di ko wax mooy barab bi barabu Cheikh Mamadou Mountakha ba mu taxawal ngir njaboot gi nekk ci, waaye ñoom ñi ngeen di seen yëpp am na ay barab yoo xam ni ñu ngi ko taxawal di ko saytu te taalibe yi nekk fa, nan ko war a dundee bis bi ak nan ca war a doxal, ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Kon xam naa loolu moo doonoon ci tàmbali lu leen di andil. Ñaan sunu moom subhaanahu wa taala fépp fu ab taalibe jóge, fépp fu mbokk jóge, fépp fu dëkkandoo jóge ngir ñëw fii ba Poroxaan ngir feddali seen diggante ak Soxna Jaara, ngir taxawalatel liggéey bi, ñu am ci lu kawe seen jot, te suñu borom def tawfeex ban ko teewee ay at yu bëree bëri. Lépp luñ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek suñu borom nangul ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.